Dafa bëgg kuy fóot caleçon mi, di fóot silet maawam yi, di paase sa loxo, di ko toggal ci sa loxo. Yooyu yëpp man dama kaa mën. Man mii di jaaykat, man jaaykat bi dama mën loolu. Moo tax xoolal, dama fase gestuuma aw maag yéen nëbboo de. Moo ma fase bàyyi ma. Laay laa xëy la laa. Bu dee am na ku muy bëgganteel, na ñëw fii toog ci sama live bi, ma conseillé la. Bu yeboo nga koy neexal, topp ci ay bëgg-bëggam. Bu la wanee ginnaaw du gersu. Kuku sax duma ko envoyé kuku wala merci dama rappelé ba pare. Man maay fen naan yoonu Tëngéej jaaragu ma. Kii xamatul sax yoonu Pikine, bu dee ñëw day réer. Are ñaay xamatu ko. Lii moom musuma gis góor gu amee dignité comme kii. Non, kii du nit. Kii est-ce que bëggoon na ma? Xabaan waxtaan wax dëgg si la. Kii est-ce que bëggoon na ma? Waaw, kii est-ce que damaa takkoon nii rek pour ma amal ko doom yu rafet rek mu bàyyi ma? Ah, waxtaan wax dëgg si la. Yow dama imaginer góor gu la bàyyi. Yow kon xamoo kii dignité am, xamoo dignité am laa la wax. Du wax waxu jàmbur, yoonam nekkul ci kenn, boppam doy na ko. Personnalité moo ko am, moo am dignité, moo am fulla. Yee waay samba, balaa ma amaat góor li kooku ne woon foo koy jëleeti ku baaxee ni man, foo koy jëleeti. Sa waay bi am na solo tey. Ku la bëggee ni man, foo koy jëleeti. Waaye li nga ma fasee ñaaw na. Danga ma fase ba fase sama papa, fase sama yaay, fase samay mbokk. Ñaareel bi taax nga génne ma maag sama njaboot ñi wal di toltolaani fu ne laay luyee di dëkk, aw ma bu ma dëkk. Lii histoire da koy bind. Xanaa xamoo histoire Sénégal day bind sama tas. Histoire Sénégal day bind sama tas. Man histoire Sénégal sama tas da koy bind. Barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Fallou moo nekk sama ginnaaw, moom rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Moo ma bàyyi, moo ma bàyyi de. Xanaa sax sa jabar bu jógee seen kër li nga ko ne ah yow ñibbi seen àdduna amul solo.
Yow li nga wax yëpp, man su ma ko jàngatee mooy c'est-à-dire da nga bëggoon comme bàyyi na la ba mu jàpp benn jour woo la, invité la resto, ngeen dem.
Waaw, wala mu may envoyé ay message, wala mu naan ma xale yi, wala mu may wax conseiller maam nga kii. Xam nga lan la ma def? Dama filtré ci vie wam. Yow waa TikTok xam nga bannir yow xabaar, xam nga bannir kii, dama bannir yow. Moo ma bàyyi de, dama bannir. Xabaan tamit li ñaaw na de ci nit ku la jural ay doom.
Mais yow bàyyi woo ko, yaa ngi di wax fi ngeen jaar.
Bàyyi naa ko moom, nobatuma ko, waaye sama xol bi jeex na tàkk. Ay waay, xale jigéen dama leen conseil, boo leen di sëyal, sëy leen ak góor gu ñàkk jom joo xam ne boo demee mu woo la dëppaat. Man dama doon dem dem lu sax nag xaba, man dama doon dem dem lu ma Dama doon ay waay, man de xam naa ko ma takkaat ay essayé, ay damay ñibbi, yooyu jeex na.
essayé.
Dama doon essayé di dem, danga te essayé bii.
Yow yaa ngi doon wax
Man dama doon essayé xabaan.
Ok.
Dama doon essayé di natt sama bopp.
Bëggee ci moom daal.
Di natt ni dama am xaalis, di natt ni sama oto laa yor, yor samay kër. Ndekete kii du nit ku baax. Kii dama xolal ñi la ma def ci appayage bi, xolal dama bumax ci appayage bi romb. Yaa bon. Jigéen boo ko bàyyee sax mu dem, ngeen ko envoyé merci dama rappelé, wala léeg-léeg sax tabaski bi sax xabaan, bu dee tabaski bi kii envoyé na ma baal ma àq, baal naa la àq, notification awma ko ci xale bi. Te Yàlla yeneen sëy góor gu baax kii ya bon. Xanaa sax tabaski bu jotee nga ne ma ah yow de dañoo am ay doom, baal ma àq, baal naa la, nañu xool ci njaboot gi nag. Wax fa dëgg Yàlla, même bu ñu sëyut nañu xool ci njaboot gi, nañ seq. Waaye xooluma sax, envoyé wu ma message, envoyé wu ma merci dama ra kii moo ma kii bàyyi na ma de. Sëñ Fallou, sa baay bàyyi na ma, sa baay jéemat ku mu sëyal bi yow nga jàpp ci sëy bi bu wane waxoon na ma ko de. Nee na ma Maam Njaay Savon, man ciment laa benn yoon laay tooy. Mbaa doo dem ba naagu génn sa kër gi. Baa xam nga ni man aw ma tànk ginnaaw, may fëgg sama dënn naan ko sëq jaa ma xëjaa. Yow wax yow tànk ginnaaw mooy la man dama faale tànk ginnaaw. Yow essayé baaxul, toog leen seen sëy yi, bu kenn essayé.
Bu kenn natt sa mbëggeel rek ba essayé. Maag yéen, man lu ma am dama koy partagé ak yéen. Fan li kan la TikTok bi xamal nañ ma sama vie yëpp. Bu leen essayé seen sëy de. Billaay, ku mën a toog sëy te bëgg sa jëkkër, toogal sëy. Bul essayé. Li ma dal laay bañ mu dal leen, laay bañ mu dal leen. Ay essayé natt sa bopp, ponkal, am nga oto, am nga kër, am nga xaalis, di natt sa bopp naan ko eh man du ma topp benn. Te xam nga dama rëy làmmiñ, dama saf làmmiñ. Bu ma waxee rek danga naan ii kii waxkatu dëgg la. Ma naan ko man yow man faalewu ma la. Su ma demee yow yaay toppaat sama ginnaaw. Man na un an 4 mois, rappelle moi sax envoyé ma ko, maay wax rek mu diñ toog. Ay Yàlla, Yàlla, lu tax nga boole ma kii mën a bàyyi? Bàyyi na ma de. Kii moom damaa bàyyi aw maag am ay Maam Ndiaye Savon dafa ñàkk jom, dafa ma bàyyi, dafa ma bàyyi de. Kii dafa ma bàyyi. Kii tabaski du jot ba pare dafa diñ. Bu tabaski jotee day jëndal doomi, xotti leen. Xam nga doomi si këram la ne day jaay, seen yaay moo leen dañuy jàng par weekend la ñuy ñëw, mooy xottil doomam yi, da leen di jëndal ba jëndal leen li ñuy takk seen bopp yi sus. Lu ma ca def ak lu ma ci deful yoonam nekk ci. Duma woo bu xale yi di ñëw, duma ne xale yi lu ñu def, bu xale yi feebaree xaaruma ci, lijjantiwuma, faalewuma. Kon kii maa ko bëggoon xabbaan. Yàlla, Yàlla nga ma fay sama xol ni ma baaxee. Billaay sëyeetuma sax, waaye dafa ñaaw, dafa ñaaw daal, ñaaw. Waaye yow xabaan lu ma ca essayé, waaye Yàlla du aniyeeraat, du ñu aniyeer rek ñu dem ba ci ginnaawaat. Bu ñu aniyeeraatoon ñu dem ba ci ginnaaw, ngeen xam ne maa mën a sëy.
Waaye doo ko vocal ne ko dama essayé rek nga xool ba xam dina la tontu.
Papa daam nee na bu leen ñëwagul ngeen xaar parce que nga ne ma ko lan, ma ne ko lan.
Doo ko vocal ne ko dama essayé nga xool ba xam dina la tontu.
Dama doon waaye yow kii dama filtré, bloqué ma. Kii bu ma dugalee numéro am sax si beneen xaw ko envoyé kuku, mu gis sama photo ne ci, mu bloqué waan ma. Ba pare awatul sax comme léeg-léeg nit ki di nga ko fase jël sa oto aw nii aw awlu ci palaasam. Xaban kii daa supprimer ara ñaay. Man musuma gis lii. Kii dafa sadik da yow. Eh ku sadik a ngi nii yow. Yow ñu doon foo rek ni nga bàyyi ma nii définitivement. Xoolal fen naa fen bu ne. Ay kilifa gi ci réew mi di ma doxaan, ay lii di ma doxaan, ay lii di ma doxaan, ay lii nii. Xoolal mu gën ma bàyyi. Kii fan laa ko war a waaye domatuma ko na dem. Baax na, baax na, bon appétit, bon appétit. Ku ma ba ma bara sa mbàjjan naan Maam Njaay sama ku la bàyyi bàyyi ko. Ay bàjjan lii li doy na waar de. Aw maag yow na boo kii daa mel dama ko rayal taawam. Kii daf ma bàyyi de. Bu dee sëriñ ñu dëddale, sëriñ bi dàq dëddale ci àddina. Ba pare man sax tax wax fa dëgg Yàlla. Ah, daf ma bàyyi kon. Ok, na t'inquiète pas, tubaab la.
Waa tim bi ngay woo def mars rek.
Mars xanaa ma kan yéey yéey. Yow dama laa bëgg. Billaay. Yow sama doom nga. Nga ne?
Aw ma lu ma la fay, defal nga ma lu ne ci àddina. Li nga ma defal nii, sa xol bu rafet rek moom moo la moo yéene donc yéene Zane Mbaye rek moom moo la fekk ci yii yëpp may def nii. Li nga may defal nii, boo ma yéene wutoon doo ma ko defal. Danga maa yéene rek. Tey jii boo sañoon ma am ay million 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 ci di sama place toog di gérer.
Billaay.
Ci Allah ji Fàllu Mbàkke, aw ma sa fay. Yàlla rek laa lay bàyyee, Yàlla rek laa lay bàyyee. Jooyu ma sama ndey ji à cause de yow. Barki yonent Yàlla Mamadu, li ma nekk ci kaso bi yëpp yow laay xalaat, yow laay sóoraale, yow rek laay bàyyi xel. Ndax Maam Ndiaye, barki Allah ji Fàllu Mbàkke, Sëriñ Saal rek laa yaakaar. Aw ma sa fay de. Sama mbokk yi nee nañ ma Maam Ndiaye bu la doon saagati sax di la wax wax ju ñaaw sax bàyyi ko, te xam ne Maam Ndiaye mii lim la mënoon ñun ñuy bokk ak yow sax mënuluñ la ko, te buñ la ko mënuloon buñ la ko defal. Barki Allah ji Fàllu Mbàkke, aw ma lu la sut, aw ma lu la gën. Billaahi wallaahi wataalaahi, fi ma toog nii da di nit da ngay am kilifa. Moo tax bi ma génnee ma ñëw sama kër papa toog.
Billaay.
Nekk ak sama kër, nekk ak samay mag. Waaye yow xam nga ne yow lu ma am yaa ma ko gënal.
Billaay dëgg la, billaay.
Lu ma am yow xam nga ne dama laa bëgg ba su ma jotee ak yow rek fiiraange mooy dox sama diggante ak yow. Saa yu ma jotee ak yow rek di wax rek Dafa fekk ne moom da nga jël keneen teg ci wetam rek, te bugguma nogay karaate na koy wax Zal Mbaye buggul ku jege Maam Ndiaye.
Billaay dëgg la.
Fekk lool dong moom mooy indi sama jote ak yow, waaye du loo xam ne lu ma la téyel sama xol bi, musuma la téyel lu bon, musuma la téyel lu ñaaw.
Zal, yow sama xarit nga, danga maa bëgg.
Dama laa bëgg ba àdduna.
Billaay danga maa bëgg, barke Serigne Fall.
Ni ma la bëggee, xam naa ne yow noonu nga ma bëggee.
Billaay, barke Alxuraan.
Danga maa bëgg ba pare te danga maa yërëm.
Billaay.
Te jëkkër ak jabar sax bi yërmaande am.
Ndeysaan.
Yaa ma gën a leen ñëpp, billaahi wallaahi tallaahi. Maam, li nga ma defal, li may wax chaque jour rek, maam, yow da nga may defal loo xam ne même boo ma may teral, mayoo ma xaalis sax, da nga may defal lu ma gënal, ndax looy def lu ne jiital Zal Mbaye.
Dëgg la.
Looy def na ma Zal Mbaye kaay, boo wootee màggal Kazu Rajab buy nduggi man, looy def ne Zal Mbaye kaay def lii, kaay def lii, kaay def lii. Dégg nga lu ne à cause de man.
Dëgg la.
Dégg nga lu ne bi may liggéey ci yow, lu ne nga dégg à cause de man.
Dëgg la.
Ba gumba toxluur xooloo ko ci man, ndax loo xool ci nit loolu ngay gis.
Dëgg la.
Nga xool ci man fulla ak fayda ak personnalité bi, nangoo liggéey rek nga xool ci man, nangoo gisoo ci man leneen. Te loo xooloon ci man moom ngay gis, maam la.
Dëgg la.
Barki Allah ji Fallu, sama xol dafa fees ba mënumaa wax.
Dëgg la.
Sax wax, xam nga mënumaa wax. Ndax maam di fi nga ma féete, fi nga ma féete, jël sama location fay ko. Jël sama 3 weer fay ko, 300 000 yu tëju dërëm nga jox ko Cheikh. Bu taba koyte jotee nga yëkkati xaalis jox Fatou Mbaye, te man ku ne xam ne Fatou Mbaye rek laa bëgg, moom rek laa Nga xam situation Fatou Mbaye di ko jàppale.
Billaay, billaay. Ndeysaan.
Tabaski nga da nga ne ma dama xam Fatou Mbaye ma jëndal ko xar, man ñu maa la ma ko jëndal xar. Nga yëkkati xaalis bu bari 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 bi yónnee Fatou Mbaye. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp mënoon na la ci bañ a fekk. Sama problème bi bu la neexoon nga neutre ci na man sama yoon newu ci.
Dëgg la.
Ndax bi maam bi ñu juboowee man ak yow yàggul. Xew vraiment business la ñu juboo man ak yow.
Dëgg la.
Bu la neexoon nga yemale ma am baaraas sama diggante ak yow.
Yàlla tere, yow sama nit nga.
Yemale ma am baaraas sama diggante ak yow, waaye maam yow, barki Allah ci Fallou Mbacke, amoo baaraas. Xol bi nga ma joxoon démb bi may liggéey ci yow moom nga ma delloo ba tey jii may wax ak yow.
Waaye namm naa la nag.
Barki Allah ji Fallou Mbacke.
Namm naa la de.
Maa la raw lu bari, maa la raw lu baree baree bare.
Waaw, su ma paree.
Maa la raw bare bare.
Pare
Ma pare dinaa la lii fu dina am lu mu la wax incha Allah de.
Baax na.
Fu dina am lu mu la wax.
Am Zal Mbaye de yàq na sama ambiance bi, damm na sama moral yépp, ndeysaan. Ah ah, 50 000. Ah ah, wéef ko ko. Zal Mbaye de sama moral yépp la damm, barke Seydina Muhammad. Zal Mbaye fekk dafa baax. Zal Mbaye moom Maam Ndiaye Savon rek la bëgg ci àddunaam. Gis nga Zal Mbaye bi ñu xulloowee, li mu doon wax lépp damaa xam point faible am. Zal Mbaye boo yëkkatee kenn teg teg rek, jour boobu day génn wax, te xam naa fi ma féete, te xam naa ni ma bëggee. Man defuma pour ngistal. Moom xam na Maam Ndiaye Savon, te xam na ne man du ma def daraay ngistal. Gis nga àdduna maa ci gën a rek, maa ci gën a yabaate. Ku ma bëggul nga lekk sama dërëm, doo lekk sama dërëm. Mais damay xool Zal Mbaye amul yaay, te lu ne lay dégg moom tamit. Zal Mbaye daf ma bëgg ba bu may xool day lox. Zal Mbaye daf ma bëgg ba gis nga Zal Mbaye, xam nga fan laa gën a amee lu ma naqari, mooy jour bi nga xamee ni dama doon génne sama sarax yi, sama suukaru koor yi. Zal Mbaye dafa futteeku, ma xool Zal Mbaye, sama yaram bi daw. Dama yàgg am ci moom yërmande, mais yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla sàmm, yàlla na doon mujjantalu kasoom. Xanaa xamoo Yàlla bu la bëggee defar da lay dugal kaso. Yàlla bu la bëggee defar da lay dugal kaso. Jéeri ngoone maa law be sàmb kulli mi ci sengi ndaat. Yàlla boo gisati loo ragal, Yàlla nga bokk ci milliardaire u Serigne Fallou Mbacke yi. Kalaame naa la sama waa ji toog, ku ma ko kalaameel, barki Seydina Muhammad, du ma ci gis lu ma naqari. Kalaame naa la Serigne Fallou. Zal Mbaye, Zal Mbaye, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Zal Mbaye, yàlla na la Yàlla defal salaam. Zal Mbaye, Yàlla boo gis loo ragal. Zal Mbaye, Yàlla boo gis loo ragal ci darajay Serigne Fallou Mbacke. Fallou aw bu so jëxew ma càmmiñal mareem. Bu dee liggéeyal naa baayu Serigne Abdou Karim lu toll ni tarafatal ay ni, ndax heure bu ma xëyee maa ngi yeesal sama njébgal ci Serigne Fallou Mbacke. Heure bu ma xëyee maa ngi wane sama cofeel ci Serigne Fallou Mbacke. Damaa dem ba bu ma defee bêtise man sama kër, barki Seydina Muhammad, damaa jël benn pantere boo xam ne dafa mel ni genre xàmb, photo Serigne Fallou laa fa def. Bu ma defee bêtise dama fay rusa dugg, su ma coowee dama fay rusa dugg, su ma waxee dara dama fay rusa dugg.
Bu dee Sëriñ Fàllu rek laa bëgg, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal Mareema Kunta bàyyi Sëriñ Abdou Karim Jéeri Ngoone, Yàlla boo gisati loo ragal. Man musuma xam ni ci àddina man dama laa bëgg. Man Maam Ndiaye Savon, biñ la jàppee dafa mel ni sama sidit gi nga jóge. Li ma sentir leer na Sénégalais yi, musuma ko sentir ci sama àddina. Damaa demoon ba aw ma taat bu ma toogee, ma jeex tàkk, dama jafandu. Li ma mënoon mooy ma daw génn dëkk bi. Musuma tukki un mois, musuma tukki yàgg, kenn jëli jiw ma. Mais ma toog Sénégal xëy duma gis Jéeri Ngoone, loolu mënuma ko, man mënuma ko accepter. Li Omaro naan damaa mënut a xëy, Waly Seck vocal ma, vocal jox ko, mu vocal jox ma. Damaa mënul xëy Sénégal toog fi te gisuma Zal Mbaye. Lii ma tax a yóbbu ma daw. Zal, Yàlla boo gis loo ragal. Yow ak Nogoy Kara Jeng Saala corooma jigéen, Yàlla boo leen gis loo leen ragal. Nogoy Kara daf maa bëgg ba day jooy. Nogoy Kara, jour bi mu génnee, ay mbokkam ñëpp dañ ko tënk, yaayam tënk ko, papaam tënk ko. Mu ne leen du ma tëdd ci lal te gisuma Maam Ndiaye Savon, dee rek wala bakkan. Papaam daf ma obligé woo ma téléphone di wax ak man. Kon man ñii lan laa leen war a fayee? Nit ku la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ. Xale yi dañ maa wekk, te xale yi maa leen ëppale, maa leen ëppale 100 000 yoon. Te nit booy ànd ak moom te ëppale ko, danga koy dimbali te Yàlla rekk tax. Maa chérie, kaso metti na metti goo xam ne ku la bëggul du la fa fekk. Da ngay xëy 5 heures du matin dem wuti ji laissez-passer bi lay yóbbuloo rendez-vous, pare dem camp pénal taxaw di rang. Loolu ku baaxul ak ku mënul sa nit doo ko def. Zal, Yàlla na la Yàlla teral. Yaa ngi Nogoy Kara. Nogoy Kara dafa maa bëgg bay jooy. Camp pénal, heure bu fa Nogoy Kara xulloowee wala mu werante fa, dangaa ne Maam Ndiaye Savon. Boo ko bëggee laal, waxal Maam Ndiaye Savon. Kon donc man ñii lan laa leen war a fayee? Pourtant ci voie bu ne baax laa nekkoon, ñuy waxtaan di ambiance, ma leen di ambiance al. Mais nag lu jóge ci xol lu ne ci xol lay dellu si. Zal Mbaye nit ku baax la, nit ku baax la, te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Nday amul kuutaay. Maa chérie, ku ñàkk ndayam rek na toog jooy. Nday amul kuutaay, ndax xam nga fa laa ko xamee. Zal Mbaye biñ ko tëjee, yaay Nogoy Kara day jaabante diggante camp pénal ak këram. Zal Mbaye ana ndayam? Ndeysaan, ñun xam ni nday amul kuutaay. Papay Nogoy Kara day daw di dem ak a ñëw. Zal Mbaye amul lool. Kon nañ sant Yàlla. Yàlla na ci Yàlla sotti ndox mu sedd. Yàlla na doon seen mujjantalu kaso. Di baalu Sénégalais yi àq te di baalaat ñëpp àq. Di leen wax Maam Ndiaye Savon mi toog amul xolu kiñaan. Man awma xolu kiñaan. Man du ma ànd ak nit ba teg la bët. Man lu ma am damay bëgg sama nawle am ko. Kon Yàlla na jàmm sax ci réew mi. Waaye nag Zal Mbaye, fi ma fekkoon ma nekk nii dafa neex, mais danga maa déstabiliser la ñuy wax, xaw ma danga damm samay moral, parce que Zal day ñaan nga xam ne kii ñaanami ci xol bi la ko tibbee. Jéeri Ngoone, Yàlla boo gis loo ragal, Yàlla boo gis loo ragal. Léegi donc dañuy ñëw.